Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci troisième mandat wala troisième candidat. Loolu nag, xam naa suñu ciy wax sax dina am ñu bari ñoo xamante ni danañ la béccingal, ndax la ñuy wax mooy: waaye kii ndax mën naa tax ba Macky Sall du def troisième mandat? Kii day sonal boppam wala day yàq waxam. Ñi ci des ne la loolu jërul wax, troisième mandat du fi amee. Loolu nag, ñaar ñooñu nag laa bëgg ñu déglu ma, ma wax ak ñoom, rawatina nag ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Bu dee président Macky Sall, moom moo wax ne du def troisième mandat. Mandat bii ñu koy fale di 2019, suñ ko falaatee, su jeexalee jeexal na, mënu koo romb. Bind nañ ko mu leer, wax nañ ko mu leer, loolu mënut am. Ousmane Sonko ak Barthélemy Dias mas na noo taxaw ci ay télévision ne Macky Sall am na droit pour def troisième mandat. Loolu nag, li tax may wax président Macky Sall mu gën a ittewoo ci wax ji mooy bi ngay laaj réew mi 2019, 2012, ay nit ñu bari, ay doomi sénégalais yu bari nga ko doon laajandoo. Yàlla sepp fi ñépp teg ko ci sa loxo, te danga fekkoon mu nekk ci loxo, ñu jël ko ci loxo yooya teg ko ci say loxo, te loxo ya nga ko jële ëppoo ko yoon yéene, gënoo ko woon a bëgg réew mi, gënoo ko woon a xam réew mi. Mu mag la fuuf, yàgg ci réew mi lool, yàgg bëgg leer réew mi, waaye ñu jële ko ca loxo yooyu teg ko ci say loxo. Jàpp naa ku Yàlla yëkkati ci teraanga ju tol noonu nag, waroo detteelu ba waxit yu Ousmane Sonko waxoon wala Barthélemy waxoon ñu la koy fàttali naa la nee nan woon mën na noo kii man ngaa def troisième mandat. Dafa am ku baax koo xam ne dafa nekkoon fii ci dëkk bu sell bi, koo xamante ni dana wax ne kilifa moo ko boole woon ak kooka, ne leen yéen ñaar ñi ànd leen. Yàlla dogal kenn ki nag mujj Yàlla defal ko tawféex, mu nekk ca kawe kaw mboolem ñu baax ñi, ñëpp di ko ittewoo, bis bu nekk ñuy ittewoo di ko gis ak di ko jox, di ko gis, di ko jox, di ko laaj ndigal. Ba benn bis kenn ki toog ak moom fàttali ko jataay boobu, mu ne ko: waa, li nga wax di dëgg la, waaye nag man Yàlla dama fittil ca kaw. Li ma man daal mooy fitteeg yow yóbbu la ca kaw, waaye wàccaat detteelu ci suuf moom duma ko def. Ngalawaay président, bu la nit ñi dugal ci man nga ko, sañ nga ko, loolu du dara ba nga detteeluwaat ci suuf. Ablaye Wade mi ko jéemoon sottiwul. Te li ma lay fàttali, yow sa parti bi di APR, dangaa mujj dem dajale ci ñoo xamante ni ñépp mën na ne ku yor parti rek daanaka ñëw na ci sa parti bi, am na ko ci copp ku jóge ci parti ñëw ci sa bos. Nga xam ne yow sa parti léegi dafa mel ni cagri la, cagri, ab cagri nga yor. Ki daa indi cere, ki indi suukar, ki indi kii, ki indi gerte, ki indi lee. Ma fàttali leen ne la ñii ñuy wax Souleymane Ndéné ci parti Abdoulaye Wade la nekkoon ak moom. Sëñ Mbàkke Njaay foofu la nekkoon. Ki ñuy wax Aliou Sow foofu la nekkoon. Modou Diagne Fada fa la nekkoon. Ahmadou Sall foofu la nekkoon. Ak Cheikh Tidiane Gadio. Ñii ñépp ak ñi ma limut ci parti Ablaye Wade, ba ngay xeex Ablaye Wade ne ko troisième mandat du fi am, ñoom booba dañ ne ko mën nga ko, sañ nga ko, am na am. Yàlla faru leen. Beneen bi ci desaat, ñii nga xam ne ci yow lan bokk, yéen a bokk àndandoo formé parti bi, muy Abdoulaye Dione, defoon nga ko premier ministre. Mimi Touré defoon nga ko premier ministre. Omar Youm sa cabinet la nekkoon. Ismaïla Madior ministre justice la. Aly Ngouille Ndiaye ci yow la nekkoon. Seydou Gueye ci.
Yow la nekkoon ak ñeneen ñu bari. Ñii dañ laa waxoon, danoo waxoon ñoom ci télévision yi ne troisième mandat mënul am, ndax président wax na ko, loi bi tamit loolu la tëral, kenn mënu koo jéggi. Li tax nag ñuy wax Idrissa Seck mi, yéen a àndandoo woon di xeex troisième mandat ne mënul am. Sëñ Mbaye Thiam, yéen a àndandoo woon ne xeex troisième mandat mënul am. Moustapha Niass, yéen a àndandoo woon ne troisième mandat mënul am, ngeen di xeex Ablaye Wade ba nu jàppale la ba nga falu. Ñoom ñii nag tey, dëgg la, amoo kenn koo samp, xañ na jafe na la wala jafewu la, waaye heure boo taxawee ne man duma dem, ñoom ñu génn sa parti dem. Boo nee dama leen dama bëgg a dem, waaye dama leen bëgg leen a tànnal ku leen jiite, bu boobaa ñoom ñu génn. Ñoom ñi ñëpp dañ lay wax ne la man ba may jàppale yow laa doon jàppale, waaye duma jàppale keneen. Sa waa parti ña fa nekkoon di ay ñeneen, ay Aliou Ngouille Ndiaye, Daouda ak ay Amadou Ba ak ñeneen, dañuy dem. Kon saa boo nee ñooñu dama tànn kenn, kenn koo tànn ci ñii ak ku mën di doon, ñii ne la duñ dem, duñ ànd ak ñoom, ndax yow la doon jàppale, yaa fi nekkoon président, waaye jàppale wuñu kii doonu digal. Ginnaaw bàyyi nga koy bàyyi nu ñun yor suñ choix. Loolu lañ lay tontu. Ku ci nekk di rocceeku fan nga mën a dem, kan nga mën a àndal. Aliou Sow ndaw mii nga xam ne ci ministère yi gën a ndaw yu Ablaye Wade yi la bokkoon, bi fi Ablaye Wade jógee dafa taxaw lànk ne du topp ci ginnaaw kenn. Moom Ablaye Wade rek mooy patron, du am, amatut patron ci politique. Politique amatut ci patron, Ablaye Wade mooy patron, patron jeex na. Tey jii mi ngi ci sa wet. Bi mu bëggee jaar ñëw ci yow, jaar na fu nekk, ñaxtu na ko ba naa la lang ma waxoon ak wax naa sama soxna ne ko li kii lim ma waxoon du ko def ak nangam. Mamadou Diagne Fada mi, bi Ablaye Wade ñàkkee nguur gi taxaw di wax, ñi ko gën a merloo wala gën koo njëkk a yëkkati këyam ci la bokkoon. Kon président, ñi nga àndal ñu lay gunge du ñu njaboot goo xamante nii daanaka mën na laa dugal ci dara wala ñu la ciy génne. Seetal choix bi gën ci yow, gën ci sénégalais yi, nga def ko. Mooy nga jéem a bàyyi li nga xam ne moo boo àggee ci troisième 2024 nga ñaanalante, bàyyee leen seenam réew. Man nga ko bañ a def ni Abdou Diouf defoon sax, bàyyi réew mi, amatoo ci soxla, amatoo ci yàq. Loolu mën nga koo bañ a def, ndax réew mi yow yàlla daf laa, réew mi dalaa teral. Réew mi fi nga juddoo, fi nga jànge, génnoo fenn dem jàng fi, fi la la yàlla teranga terale terale, jox na la ay teraanga yu bari. Abdou Diouf mi, bi muy toll ci 25 ans la nekk gouverneur. Bi mu demee ba nekk ci nangam ay atam yokk tuuti fanweer, daanaka ci la nekk premier ministre ba yàlla def ko kii. Bi mu bàyyee réew mi, daanaka waxatut ci réew mi. Am na ko ko mas a far France Inter wala fenn di ko wax Sénégal nangam, waaye dafa romb journaliste bi: non, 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 non. Yow nag melal ni Ablaye Wade, amal sëwxu wala bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko réew mi, xam ne réew mi teral na la, réew mi sagal na la, réew mi delloo na la njukkal. Kon boo demee ba mu leer na la lii tax réew mi gën a mën a nekk ci dal, gën a mën a am jàmm, nga bàyyi leen ko. Lii la fi waroon te yàlla doon la ko defloo te nit ñi amoon ci wóolute, kóolute googu nit ñi remplir nañ ko. Yow lii sa remplir sa condition yi la des nga remplir ko, mooy yéen a ma ko joxoon, maa leen ko waxoon, dat ba agsi na, seet leen keneen ku ngeen wóolu ak ku ngeen doyloo, ngeen jox ko ko. Te yow ci sa bopp yu càng sa loxo ne li nga def ci réew mi ba ñi la fiy wuutu sax mën naa am kenn du ko fi def. Kon loolu li muy tekki mooy am na loo def ci réew mi. Ablaye Wade bi mu ne dafa bëgg troisième mandat, troisième mandat la ko ca fekk ñaar la, fukki bakkan ak nangam wadd nañ ci loolu, te loolu ci seen kanam la fekk ngeen ko. Te yàlla def na ko lam ne da koo bëggoon tamit taxut mu am ko. Yow bu la ci loolu fekk, bu la ci loolu fekk. Njuumte li nga xam ne am na fi bu yàggul ci 2021, ay fukki bakkan ak ñeent faatu fi, te ci sa nguur wala ci sa kii la faatoo, ci jamono yi ngay ilif réew mi, di jiite réew mi, ci la amee. Loolu jàpp naa ne doy na sëkk sëkk di xalaat. Te yaa ngi wax ne loolu du fi ameeti, sa ñooñ ne la du fi ameeti. Lay tax du fi ameeti nag, bu mu sababoo ci fe bu mu fekk ne yaa nekk ca bopp nguur ga wala nekk bu fi amaat, te ñaan nu yàlla mu amati fi, yow bu mu la fa fekk, fekk na la nga waroon ci réew mi def nga fi, la la réew mi warloo woon def nan la ko. Wax naa la fii fal nan la, yàlla dogal nga ne joxaat leen mu ñu joxaat la, nga ñëw fii ne Sarak joo bokkal ñu fal ko mu jiite mairie Guédiawaye be, te nan ko fa follee. Loolu ku xam listixaara wala nga xam dara tuuti, da nga xam ne loolu am na luy raam wala am na luy nuyoo, ndax ko ko folli du mbër moo xamante ni jàpp na ne mbër mu ko war a mën a folli la, te dara waralu ko ndax sebantal ko ak yabantal ko ak ñàkk koo teg fenn. Loola tax na mu jóge fi. Ñii fi nekkaat di wut réew mi tamit, bul ci xeeb kenn, bul ci ñàkk a jox kenn àqam, bul ci doyadil kenn, ndax ñoom ñëpp ay sénégalais leen, te mbir yi nekkul ci loxol nit ñi lépp. Carte ya nekk ci loxol nit ñi, waaye kay fal loolu ci loxol Yàlla la, te Yàlla déyagul kenn ne ko diw sàngam lay fal. Kooko mën naa am koo xamante ni mën naa am sax boo demee bokkagul sax, amagut parti sax. Boo demee ki Yàlla nar a fal ba moytuwut, amagut parti sax boo demee moytuwut. Ñun ñooy njort rek naa diw sàngam laak diw dina ko doon ak keneen naa man la, maa ko fas yéene doon ak maa ko fas yéene. Idrissa Seck ñaata yoon la fi wax ne mooy sa quatrième président? Yàlla dogalu ko ci sa kanam. Te ba muy ba nga koy wax ne ko di ko seeti, dana la man sans condition dama lay jàppale sans condition. Tey jii ñëw na ba tafu ci sa wet. Bu nu masaana wax day wax mënoo, dangaa tële, sa wiisoo passé wut jëm ñaajo. Tey mi ngi ci sa wet, doon na la fi tàccu ba yaakaar naa ne noonu tàccoo ko sax. Maanaam bu jëkk sax buur yi kenn daw leen tàccoo noonu, tàccu la ba jóg taxaw di la tàccu ngir di ànd ak yow, am mbégte ci yow. Te moonu daan wax ne mënut, dafa tële, dafa def nàngam. Loolu li nga ciy jàng mooy nit ñi du nit ñoo xamante ni seen lépp danga koy kii. Buñ la joxee 10, da ngay wàcc juróom-ñett ya, téye ñaari ñaari, ndax ñoom danoo mën a soppeeku. Jamono ji nu tollit dafa mën a soppeeku. Yàlla mi yor jamono yi tamit day soppi jamono. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm. 2024 Omar kii ngi nii, booba boo waroon naa ko boole ci lim bi sax. Omar Sarr a ngi noonu. Te ba ngeen di xeex, ba ngay xeex naa leen troisième mandat du fi mën a am, ñoo ne woon Ablaye na fi am, day am, ki mënalu la dara, waaye ñii fi nekk mënaloon la dara. Loolu nag jàpp naa ne leçon la, bind la. Adduna nag ku ci du def li la romb nga def ko muy sa xam-xam, wala nga def ko sa seel yéeguwaay, wala nga jële ci bind, àdduna mën na laa njuuy waxtu wu nekk. Ñu ngi ñaan mbokk yi, Yàlla may nu wérug yaram te may nu wérug diine, may nu wërsëgu yaatu te booleel nu ci aw mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.